أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو العالم القهار العزيز. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الشيوخ قطب الأقطاب مولانا شيخنا التجاني الشريف وعلى آله وتلاميذه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi santaat Yàlla borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu mayaat kattan ak tal ba ñu dellusiwaat ci jotaayu Alquran. Di nuyu mbooleem ki nga xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, di la ñaanal jàmm ak sutura. Ñii ñaan jàmm ak sutura yëpp, Yàlla nañ ko bokk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñëwaat ak yow ci fa ñu yeewoon démb. Waaye ndeysaan, balaa ñoo commencé, Yàlla dogal na ak dogalam ci benn mbokk moo xam ne ñoo bokkoon tool bi di liggéey. Yàlla dogal mu wàcc àdduna, ñu defal ko ñaan. Wàccu àdduna bu dee waar nag, ndeysaan. Nekkoon sëñ daara, Yàlla dogal mu gaañu léegi ci hôpital bi. Doy na waar, ndeysaan. Defal ko Fatiha ak fukki qul wallahu ak benn.
Ñaan Yàlla sunu borom moom mën a jéggal, yal na Yàlla jéggal ko te xare ko aljanna. Waaw, yal na xippee yi ca biir aljanna. Fan yii di ñu nekk di fanu njéggal, lépp loo xam ne defoon na ko, yal na Yàlla jéggal ko ko barke alquran. Bismillah, ñu ñaanal ko ko. Lahu warhamhu. Allahumma ighsilhu bima'in wa saljin wa baradin. Allahumma naqqihi min xataayahu kama yunaqqa thawba al abyad min ad-daras. Allahumma abdilhu daaran xayran min daarihi. Allahumma abdilhu daaran xayran min daarihi. Wa azwajan xayran min azwajihi. Wa dhurriyatan xayran min zurriyatihi. Bi haqqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Ndeysaan, ci daara la yoroon, ku mun a jàngale, ku mun a alquran, waaye daanu na ci biir tool bi. Yal na Yàlla yërëm ko, looloo soob Yàlla. Bu ko defee, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi woon ci histoire Mariama. Yàlla def na ko mu am doom te amul jëkkër te mosta njaalo, góor mosta siq ak moom. Yàlla ne loolu dama ko def wali naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Waa, léegi nag ba muy wax ak Mariama, ba muy wax ak Jibril, Jibril sànni ko benn ngelaw ci waxinu dégginu sharia. Bi mu ko sànnee benn ngelaw, fa hamalathu, mu ëmb Isa. Ba mu yégee ne ëmb na, fantabazat, mu gën a sori. Xam nga beru woon na, waaye fantabazat, mu gën a dem fu, mooy mu gën a beruwaat. Bihi makanan qasiya, barab bu sore sori, ndeysaan, ngir gën a sori nit ñi. Diiru ëmb ba nag, ñu ne benn waxtu la ëmb, ñu ne ay minute, ñu ne 15 weer, 16 weer, ñu ne 9 weer, at lu nekk wax nañ ko. Waaye la ca am solo mooy ëmb na. Ëmb na te am, war na am doom. Fa ajaaha, wéer na ko. Lu ko wéer? Almaxaadu, matwa. Fan la ko wéer? Ila jiz'i naxla, jëm ci benn ëkku tàndarma. Doo wax ne fa ajaaha, mu dikkal ko almaxaadu matwa, déedéet. Fa ajaaha, mu wéer ko. Lu ko wéer? Almaxaadu, métitu matwa, ba mënatu la taxaw, mu wéer ko, mu dem téendiku ci benn ëkku tàndarma, ndeysaan, bu wow. Qaalat, Mariama ne: yaa laytani, aka neexoon man, mittu, ma dee, qabla haza, njëkk lii di am, mooy njëkk may hëmb. Ndax xam naa ne lu suma borom def gërëm naa ko, waaye nit ñi duñ ko xamee noonu. Wa kuntu, ma nekk, nasiyan, de kuñ fàtte, mansiyan, ak fàtte, ay shay'an matrukan la yu'raf wala yuzkar. Mu ne ma nekk koo xam ne man aka neexoon sax man du ma judd ba nga xam ne kenn du ma xam, ndax lii xaw ma fan laa koy waxee ci. Ndeysaan, fa naadaaha, daa di koy xoo, min tahtiha, ci suufam, ñu ne mooy Jibril, ñu ne mooy Isa, ne ko: hee, allah tahzani, bul jàqale, bul tiit. Xad jaala, dëgg-dëgg def na, rabbuki, sa borom, taxta, ci sa suuf, siriyan, ak benn secret. Léegi yow wax xam nga nooy def, wa huzzi, gësëmal, ilayki, jëm ci yow, bi jiz'i naxla, ci ëkku tàndarma boobu nga xam ne dafa wowoon. Boo ko gësëmee, tasaaqat, dana rot, alayka, ci yow, rutaban, meññit, janiyan. Maam rutaban mooy tàndarma bu tooy. Dégg nga, maanaam mu ne ko gësëmal ëkk bi. Loolu kaawteef la, ëkk bu wow la. Ba mu ko gësëmee ci saasi, ëkk bi séqaat tooy, meññ tàndarma, tàndarma yi ñor ci saasi, rot, mu commencé lekk. Kon kay Yàlla def na ci suufam mbóot. Rutaban, tàndarma boo xam ne janiyan, bu ñor lay doon. Fa kuli, nga lekk, washrabi, nga naan, wa qarri aynan, te sa xol bi danga ko seral nag. Bul jàqadi, bàyyil tiitaange bi. Allahu akbar. Ëkku tàndarma bu wow, nga yëngal ko ci saasi, mu jebbi ci saasi, am ay tàndarma ci saasi, ñor ci saasi, wal ci saasi, nga lekk si ba suur. Waaye gis nga aaya bi lim ñuy jàngal foofu, moo ne doomu aadama bi nay def sabab pour dund.
Yàlla, xam nga Yàlla tëlewutoon ne ko Mariama xaaral ma wàcc la ay doom nga lekk, wàccal ko rek mu lekk. Waaye wa huzzi, baati wa huzzi bi, jëf bi, mu ne ko jëfal. Léegi nag defal sabab, maanaam yëngatul tuuti, man tam ma dimbale la ngir mun a am. Mu daal di gësam sonn, lekk bi doog a ñëw. Kon li muy tekki mooy nit ki du toog rek ne Yàlla Yàlla, déedéet, day am lu muy def, maanaam Yàlla doog a ñëw fekk si ko. Fa kuli washrabi wa qarri aynan, lekkal ba suur te naanal ci dex googu nga xam ne feeñ na ci yow. Ndax sariyan bële dafa am ñu ko tuddee nahru ma, mooy dex boo xam ne dexu ndox la, mu ngi ci wetam foofu. Mu ne ko lekkal ba suur nga naan te sa xol bi na nga ko dalal nag. Fa imma tarayinna, ndem gis na la ahadun kenn minal bashar ci mbindee fi mu laaj la ci sa doom ji, waaw yow lii foo ko jëlee? Fa quuli, na nga wax ne nii naka man nazartu dama nisir lirrahmaani ñeel Yàlla sawman, noppi ci wax. Man daal dootuma fi nekk di wax. Falan ukallima, du ma wax, du ma waxee al yawma tey insiyan nit. Fa atat, daa di dikk. Chetetet, mu dikkee qawmaha ay nitam. Fa atat, mu daa dikkee bii ci Isa qawmaha ay nitam. Tahmiluhu, mu ngi koy yenu, mooy mu ngi gàddu Muusa nii. Qaalu, ay nitam ne ko yaa Maryamu, yow Maryam, yow de laqad jiti, dëgg-dëgg indi nga shay'an, mbir moo xam ne fariyan, mu jéggi dayo la, mbir mu rëy a ngi nii nga yow nga indi. Mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom deret, ñu ngi naan ko xanaa yow da ñu bëgg gàccal ci biir nit ñi. Ah Mariama, yow ñun famille biñ bokk nga teg ñu gàcce gi, foo ñu jëmee? Ndeysaan. Yaa uxta Haaruna, yow mbokkam Haaruna mi, ñu ne mbokk mi du mbokk deret, waaye mbokk la ci fegu, maanaam ci jëf ju baax, ci sell. Ni mu sellee woon te fegu, noonu la Haaruna fegoon te sellu, moo tax ñu ne ko yaa uxta Haaruna. Am ñu ne déedéet, Haaruna mbokkam la woon, wallahu alam. Yaa uxta Haaruna, yow mbokkam Haaruna mi. Waaye fii moom li mu saxal mooy yow mi nga xam ne mbokku Haaruna nga ci mbaax, ci fegu. Huwa rajulun salih, ay yaa shabihatahu fil iffa, yow mi nga xam ne yaa ko niru woon ci fegu ak mbaax. Ñu ne ko yow moomu de, maa kaana nekkul woon abuki sa baay imraa saw in di waaju bon, nekkul woon njaalokat de. Te wa maa kaana nekkul woon ummuki sa baay baxiyan ba tey di njaalokat. Fa min ayna laka hadha al walad? Fa min ayna laki? Yow foo jëlee doom ji? Sa baay duur woon njaalokat, sa yaay duur woon njaalokat. Ah Mariama, yow yaa indi lii bu ñu teg gàcc. Fa asharat, mu daal di junj Mariama ilayhi ci xale bi ni laaj leen xale bi moom fan la jógee. Qaalu, ñu ne ko kayfa nukallimu, naka la ñuy waxee man kaana ka fekk nañ ko fil mahdi ci lay taay sabiyan muy xale. Kooku nu ñu waxee ak moom? Ñu ne Isa daa fekk muy nàmp, mu ne roset weñ bàyyi wen bi, jóg sukkandiku taxaw jàkkaarloo ñoom, di jël benn loxo ba di junj ne xaala, mu ne leen inni man mi di junj dënn ba naa leen Abdullahi jaamu Yàlla laa, aataani Yàlla jox na ma hee alkitaaba téere bi, wa jaalani def na ma nabiyan may yonenti, wa jaalani def na ma mubarakan may ku ñu barkeel, ay na maa kun fu ma mën a ne man damaa barke. Ndeysaan doy na war. Gisoo ko, xoolal mu jël yëpp def ko maat, te Isa ngi nekk liir, Isa mu ngi nekk liir wala lépp mu def ko maat, mooy am na ba pare. Gaa yi ne lam ca namu nag mooy maanaam mu daari waaye nag namu ca mu daari de, lim ko waxee la ko namee, maat la ci namu. Aataani al kitaaba, loolu mooy dëgg. Waaw, jox na ko téere, wallahi xaqan. Foofu ci foofa la ko jox téere ba, te def na ko muy yonenti foofa, def na ko muy ku ñu barkeel foofa. Kon dara du ci mudaari, lépp maat la, li benn yorul maanaa mudaari, maanaa maat la yor. Waaye aaya bi moo xaqiiqa yi nag. Waaye boo bëggee ñëw ci zahir bi nag, ci sharia bi nag, su waa il faut nga def nga tawil aaya bi def ko muy mu yore maanaa mudaari.
Nga ne aataaniyal kitaaba, dana ma jox téere. Wa jaalani nabiyyan, dana ma def may yonenti. Wa jaalani mubaarakan, dana ma def may ku ñu barkel. Kii barke na bare. Ah, kii lay si bal, kii lay ci lay taay kay. Ndeysaan, xanaa bët yaa jàllul rek. Ay na maa kuntu, fu ma mën a ne. Te wa awsaani, maanaam dénk na bi salaati ci julli wa zakaati ak sellal. Maa dumtu hayyan, feek maa ngi dund. Wa barran, def na ma may kuy baaxee bi waalidati ci suma yaay. Isa amul ñaari waajur, moom suma yaay rek lay wax, ndax amul baay, suma yaay rek. Walam yaj'al nii, defuma man jabbaaran may kuy mbër mbërulu, shaqiyan nekk ku texaa di ku mooy Yàlla. Déedéet, wasalaamu jàmm bu bàyyee ko ca Yàlla alayya, Yàlla nekk ci man Isa. Yow ma wulitu, bés bii ma juddu, wa yow ma amutu, ak bés bu may dee, wa yow ma ubaathu hayyan, ak bés boo xam ne dañ ma dekkal may dund. Waaw. Wax naa la démb ne ñetti bés yooyu, ñetti bés yu doy waar la. Yow ma wulidtu wa yow ma amutu wa yow ma ubaathu hayyan. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan jàmm. Bés ba dinaa juddu, def ci jàmm. Ay waay, bés ba dinaa dee, def ci jàmm. Ak bés boo xam ne dinaa dekki. Isa na mu ne wasalaamu alayya yawma wulidtu, bu passé na. Yàlla, bés bu ma juddoo, dégg nga, jàmm. Yawma amutu, bés ba dinaa dee, Yàlla jàmm. Wa yawma ubaasu, bés buñ may dekkal, Yàlla jàmm. Waaye ñun ñëpp bés yii nii, Yàlla nañ ci am jàmm. Hayyan, may dund. Ha, bu ne zalika, kookee di wax ci lay taay te nekk xale, jaaxal ñëpp, Isa ibnu Maryam. Mu ne kooku Isa la de, kooku mooy Isa doomu Maryam. Waaye qawluhu, waxam ja dee, qawlul xaq, mooy waxu dëgg. Waaw, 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 waaw. Waxu doomu Maryam ja, ñu ne ah, mu ne qawlul xaq mooy wax ak dëgg. Li mu wax mooy dëgg de. Cheetetetet. Alladi, Isa mooy ka nga xam ne yamtaruuna, yéen doon werante fii ci moom, naan doomu Yàlla laak, Yàlla laak, baayam Yàlla laak, yaay Yàlla. Isa de mooy kooku. Isa mooy ki wax lii. Isa mi ngi doon werante naan Yàlla ak du Yàlla, mooy ki wax waxu tawhid bale. Am na ñuy wax ne ci nasaraan yi, ñu ne ñoom Isa ibnullah, ñu ne Isa doomu Yàlla la. Yàlla ne leen déedéet, maa kaana jaaduwut lillaahi ñeel Yàlla an yattaxisa ba jàpp min waladin ci doom, subhaanahu, tut sell na man Yàlla, sell ñeel na Yàlla. Yàlla bëggul doom. Doom ku lottu comme ñun mooy xam doom, waaye boo lottut looy defee doom? Da ngay am doom ngir xool ko bég, xam doom ngir bu màggee wuutu la, boo dee mu nekk sa xalifa, xam doom ngir mu liggéey xaay jox la, xam doom ngir mu jàng am xam-xam, xam doom, xam doom, xam doom. Loolu yëpp Yàlla soxla ko. Kon Yàlla lu muy defee doom? Ida qada, bu namee dogal amran mbir, fa innama, xamal ne yaqulu, day wax rek, lahu ñeel mbir ma mu bëgg, kun nekkal, fa yakunu, mbir ma daal di nekk. Waaw, waaw. Kon kay moom lim namm ci Isa mooy mu ne Isa nekkal, juddul ci sa yaay te bul am baay. Isa juddu, waaye tekkiwul ne moom mooy baayu Isa nag. Cheetetet. Wa inna Allaha, naka Yàlla, rabbi, mooy suma borom, wa rabbukum, te mooy seen borom. Faabuduhu, na ngeen ko jaamu. Haza, li ma wax te mooy jaamu Yàlla mi suma borom si di seen borom, siraatul mustaqim, mooy yoon wu jub kocc wi. Kon ku la wax ne kaa jaamu ma, ne ko Alquran de waxul, Alquran dafa ne wa inna Allaha rabbi wa rabbukum faabuduhu haza siraatun mustaqim. Mu ne daal dafa ne ñu jaamu Yàlla mi nga xam ne moom la. Mu ne loolu mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon wu jub wi. Waaye ku la woo ci kay jaamu ma, suuba kooku xamal ne beneen yoon la woote, waaye du yoon, nekkul yoon Yàlla. Haza siraatu mustaqim. Waaye ba lii xewee nag, faxtalafa, wuutu na, wuute na al ahzaabu, kuréel ya, min baynihim, seen diggante. Am na ñoo ñoom waa bani Israil ñu xaaj ñeenti xaaj. Am na xaaj bu ñu wax yaqubiya, am na nasturiya ak milkaniya ak islamiya. Ñeenti xaaj yooyu, benn bu nekk dafa am noo xam ne noonu nga jàppee yonent Yàlla Isa.
Am ñu wax ne Isa daal moom Yàlla la. Dafa dañ naan Isa Yàlla dafa wàccoon ci suuf ngir ku war a dund mu dundal la, ku war a dee mu rey la, yéegaat na ci kaw asamaan. Ban kuréel moo wax loolu? Mooy Yaqubiya. Am beneen bu wax ne déedéet, Isa moom doomu Yàlla la. Ban kuréel la ko wax? Mooy Nasturiya. Waaye ñaari kuréel yooyu yëpp ñoom neen dañoo weddiwante ci seen biir. Am kuréel bu wax ne Isa de mooy saalisu salaasa, mooy moo ñetteel Yàlla ya, ndax Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, yaayam Yàlla la, kon muy ñetti Yàlla. Ñoo ñooy milkaaniya. Waaye ñeenteel ba tamit dafa weddiloo, mu ne déedéet. Ñeenteel ba nag mooy ñu baax, mooy ñi nga xam ne ajulit lañu woon ci ñoom. Ñu ne balli fi nekk huwa abdullahi wa rasuluhu wa kilmatuhu wa humul muslimun. Ñu ne Isa jaamu Yàlla la, Isa yonenti Yàlla la, Isa baatu Yàlla la, Isa ruuhum minhu la. Waaye ñeenti kuréel yooyu lañ def. Waaye ñeenti kuréel yii bi mujj nii nag ñoom ñoo tegu ci dëgg. Waaye ñoom tamit ñu bari weddiwaat nañ ci ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñu bañ ko topp. Ndare boo ñu néew ci ñoom, mu ne ku mel ni Najashi ak Abdullah ibnu Salaam ak ñeneen ña ko topp. Mu ne ñooñ daal rek ñoom ñoo dëggaloon fële, dëggalaat fii. Moo tax ñoom ñaari pay la ñuy am nag. Te boobu nag moo baax. Kon Isa du Yàlla. Isa da ngay jàpp ne jaamu Yàlla la, yonenteem la, waaye jaam bu Yàlla baaxal la, jaam bu Yàlla selal la, waaye jaam bu Yàlla def karaama la ci àdduna. Mooy mu am mu juddu te fekk amul bàyyi te yaayam njaalowut. Te loolu ci moom rek la am, waaye amaatul ci keneen. Waaye loolu bu mu la jaaxal, ndax Yàlla bindoon na Adama te ba mu koy bind amul baay amul yaay. Isa am na yaay, waaye Adama mu amul baay amul yaay, te bind na ko mu dund. Kon kay kooko gën a yéeme. Ndeysaan Mariama waxoon na ko benn waaye ca gannaaw bu mu ko doon question, ne ko man daal mënumaa gëm ne yow njaalo woo, ndax mos ngaa gis jiw, maanaam gerte gu sax te fekk jiwuñ ko? Mariama ne ko déedéet. Mu ne ko kon yow noo mën a amee doom te fekk yow amoo jëkkër? Waaye fa mujjee moom mu ne ko xanaa gisuloo ne Yàlla moo bind Aadama, bind Xawa, te bu amul yaay amul baay? Kon kay saxal na jiwoo te fekk jiwoo dara. Adama loo fa jiw? Jiwoo fa dara. Kon Adama bind nañ ko ci lul benn jiwu. Kon kay Yàlla mën na lépp loolu. Waaja doog a d'accord ne kon Yàlla lu ko neex lay def. Kon day wax ne kun nekkal rek mu nekk. Kon ndike kon daa wax ne kun nekkal rek yow nga am doom ci lul baay. Waaw kay. Gisoo ko. Haza siratu mustaqim faxtalafa al ahzabu, kuréel wutul min baynihim ci seen diggante. Am na ñu wax ne doomu Yàlla la, am na ñu wax ne Yàlla la, am na ñu wax ne moo ñetteel Yàlla ya. Bur ne fa waylun mbugal lilladina ñu Yàlla gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi. Mbugal ñeel na leen min mashhadi yawmin azim, ci seede waayu bés boo xam ne azimun bu màgg la. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydiyahum wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Bu yawma tashhadu boobu mooy min mashhadi. Mashhadi yawmin azim mooy yawmal qiyam. Mu ne bés boobu de fa waylun lilladina kafaru. Bu ñu demee ba yawmal qiyam, képp koo xam ne da ngaa weddi woon Yàlla mbaa nga weddi jëf Yàlla, da nga fa am mbugal. Asmi bihim wa absir bihim, loola bëggoon. Yawma yatuunana. Lu doy waar la nag. Fi'lu bi fi'lu maad la, waaye fi'lu maadu taajub la nag. Maanaam day yéeme. Daa wax ne yéemu leen yéen jaam yi, yéen ñi muy waxal, yéemu leen ci lan? Ci ñoom ñi weddi Yàlla ëllëg yawmal qiyaam la ñuy gis. Waaye yéemu leen yéen ñi muy waxal ëllëg yawmal qiyaam la ñuy dégg. Mooy asmi bihim wa absir bihim. Waaye bii mujj bi rek ñu dindi ko, ndax xam nañ ne comme asmi bihim bihim bala yóbbu yóbbaale bi. Gis nga ko, mu ne asmi bihim, yéemul yow mi may déglu, ci ëllëg yawmal qiyaam la ñuy dégg. Absir, waaye yéemul yow mi may déglu, ci ëllëg yawmal qiyaam ci la ñuy gis.
Gis nga ko, boo gisee niñ ko bindee mu yore maana amar, waaye fekk maat la boo xam ne taajub la, mooy dafa yéemu. Bi maana ma asmaahum wa ma absarahum, mbir mu rëy a rëy, yéemu naa lool ci la ñu dégg ak ci la nga xam ne la ñuy gis. Ya kañ la? Yawma yatuuna naa, bés ba nga xam ne ñoom danañu dikkal ci àlaxira. Lakin zalimuuna, waaye tooñkat yi, al yawma, tey fii ci àdduna, fii dalaali mubiin, ñu ngi ci réer goo xam ne réer gu biir la. Waaye wa anzirhum, ragal loolee mooy xupp leen, yow Muhammad, yawmal xasra, ci bésu yawmal qiyaam ba. Id qudiya, ba dogalee al amru mbir ma, mooy ba Yàlla dogalee mbir yi ci ñoom mbugal. Te waxum ñoom ci àdduna fii xaflatin, dañoo nekkoon ci sàggan wolis bés boobu. Waxum ñoom laa ñu ne gëmuñ ko woon. Inna naka ñun, naxnu ñun, mu nekk taakid, narisu ñoo donn loo, ñoo donn al arda suuf, wa man alayha ak lépp lu fa ne. Ñun Yàlla ñoo donn suuf ak lépp lu nekk ci kaw suuf. Min al uqala wa gayrihim bi ihlakihim. Nu leen di doonee mooy rey gi ne lépp lépp dee. Li fi nekk man rek maa fi des, man Yàlla subhanahu jalla wa ala. Chet tet tet. Waaw waaw. Inna nahnu narithu al arda wa man alayha. Xam nga lu tax? Mu ne wa yurjauna ilayna. Wiri wiri jari ndaari. Déggoo ko? Chet wa yurjauna, def na leen delloo, ilayna ci ñun. Waaw, waaja nee na dellul ci Yàlla balaa ñu laa delloo. Dellul ci Yàlla balaa ñu laa delloo. Waaw waaw. Kon yow gaawal dellu, ndax boo delluwul bés dina ñëw ñu delloo la far force, ndax Yàlla nee na wa ilayna yurjaun. Kon bul xaar ñu delloo la, waaye yow delloo sa bopp. Déggoo ko? Yàlla nee na maay doon suuf ak mboolem lu fa ne, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali. Chet tet. Mbokk yi, bés boobu dina doy waar. Waaw waaw. Kullu man alayha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu shay'in halikun illa wajha. Moo xalaay di am yaakaar, mu ne kullu man alayha fan, kenn desatul. Xam nga ku fi des? Wajhu rabbik, jëmmu Yàlla ji, zul jalali wal ikram. Oh, yéen a ngi koy déglu. Chet tet. Waaw, lépp dee, lépp jeex, taras, dara neyaatu fi. Ku fi ne? Wajhu rabbika, sa jëmmu borom. La ilaha illa Allah. Chet tet. Wa ilayna yurjaun. Lu fi mun a ne, danañ ko delloo ci Yàlla. Alxuraan wax na de. Wazkur, fàttalikul, fil kitaabi Ibrahim, ci téere Ibrahim, mooy xibaaram. Innahu Ibrahim de kaana nekkoon na siddiqan, di ku mun a dëggal, waaye nabiyan, de koo xam ne yonenti la. Waaw waaw. Mu ne Ibrahim kaana siddiqan nabiyan. Waaw, loolu de moom tabarakallahu, ndax balaa ngaa yegg ci nabi da nga jaar ci siddiq. Siddiq moo yoonu nabi. Waaw, ku jaaru ci maqaama siddiq ya mënoo yéeg ci maqaama nubuwa. Déedéet. Moo tax fa kullu nabiyin siddiq. Waaye wa laysa kullu siddiqin nabi. Yonenti boo gis siddiq la, waaye nekkul siddiq boo gis ne yonenti la nag. Am na koo xam ne dañoo ba siddiq mu càng fa, fa la yem. Am na koo xam ne day yéeg ci maqaama, tabarakallahu, maqaama nubuwatu nag. Waaye wa kullu siddiqin wali, wa laysa kullu waliyin siddiq. Siddiq boo gis waliyu la, ndax da balaa ngaa nekk siddiq da nga jaar ci wilaya, romb ko jàll, doog yegg ci maqaama siddiqiya. Waaye nekkul ne waliyu boo gis na siddiq la di. Nit mën na nekk waliyu te du nekk siddiq. Waaye nit mënta nekk siddiq te nekk fekk nekkul wali. Moo tax innahu kaana siddiqan. Ibrahima moom siddiq la woon, waaye nabi la woon. Fàttalikul iz qaala, ba waxee, li abiihi, ñeel baayam, baay ja Azara. Ñu ne Azara baayam mu ndaw la. Waaye lu mun a am mooy lam ko wax mooy yaa abati, yow baay, lima taabudu, lu tax ngay jaamu, maa laa yasmau, loo xam ne du dégg, wala yubsiru, du gis, wala yuxni, mënta jëriñ, anka, ci yow, shay'an, dara, min nafin aw durin.
Seetetetet, ah, xam nga lum lay jàngal? Tekkiwul ne loo fekk baay mu nekk fa nga war a ne. Déedéet. Boo fekkee baay nekk ci dëgg, nekkal ci loola. Waaye boo fekkee baay nekkul ci dëgg, bu ko topp de. Mu ngoog, inna wajadna moo yàqoon yéeféer ya. Waaye ñun tamit moo ñu bëgg a yàq. Ah, man de sama baay lii la woon, sama baay lii la woon, sama baay lii la woon. Loolu daa am ci islam. Yawmal qiyaam kenn doo laaj sa baay lan la woon. Yow sa jëf lañ lay laaj. Sama baay lii la woon, nga gis lu gën loola, lu gën a baax loola, gën a sellu loola, gën a wóor loola, doo fa dem. Baayam yéeféer la, mu ñëw ne ko: "Baay, li ngay jaamu dëgg-dëgg, man fooguma ne am na njëriñ, ndax man bant bi woo naa ko ba sonn, mais moom wuyuwuma. Te moom maa ngi koy xool, mais wóor na ma ne kii gisul, ndax def naa ko nii gisul dara. Wala yughni anka shay, te mënut a jëriñ dara yow baay. Kon baay, lan moo tax ngay jaamu li?" Yaa abati, yow baay, inni naka man Ibrahima, qad jaani, dikkal na ma, minal ilmi, ci xam-xam, maa lam yatika, loo xam ne yow mosulaa dikkal. Loolu la ko wax. Mu ne ko: "Baay, man am na xam-xam bu may ñëwal, yow mosulaa ñëwal." Cettt, moo tax doom day gën baay. Waaw, waaw. Doom day gën baay di. Da nga yaakaar ne tabaarakallah, baay ma jur rek moom war a gën. Ah, déedéet, du noonu di. Yonent bi moo gën baayam nag, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Waaye bu dul yonent bi sax bëri na ñu gën baay, seen baay de. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi, ndax lan? Yàlla def na ci moom loo xam ne def ko ci baayam. Waaye am na ci àdduna. Waaw, inni qad jaani min al ilmi, nga ne ah baay, dëgg-dëgg nag, waaw, sama baay nga de, mais nag dëgg-dëgg, qad jaani min al ilmi maa lam yatika. Kon baay, fattabi'ni, baay, yow xamoo islam di, baay, jàngoo islam, maa ko jàng, baay, topp ma, li may wax dee ko def. Hay, mooy dëgg di. Fattabi'ni, boo ko toppee, ahdika, baay, dinaa la jubal, siratan sawiyan, yow jub kocc. Baay, déggoo diine, téere yi Laxdari jeexaloo ko nag baay. Man jàng naa ba nekk borom xam-xam. Kon baay, nekkatul ne yaa ma jàng islam, waaye kaay ma jàngal islam. Xam nga lu tax? Yàlla ngi may jox xam-xam boo xam ne yow joxuloo ko, mais loolu du dara ci baay. Bu ko defee ci xaalu islam ngay wax, mu ne la waaw nii la. Waaye nag ci xaqu waajur nag, yow yaa wàcc suufam nag. Fattabi'ni, topp ma baay, ahdika siratan sa, mu jubal yoon wu jub kocc. Hee hee. Yaa abati, yow baay, laa ta'budi shaytaana, bul jaamooti seytaane ci topp gi nga koy topp. Inna shaytaana, naka seytaane, kaana, mosul deñ, aasiyan, di moyaakoon, li rahmaani, ñeel Yàlla. Mu ne ko baay, bul topp, bul jaamooti seytaane, ndax seytaane mosul deñ di koo xam ne day mooy Yàlla. Yaa abati, yow baay, inni naka man axaafu, maa ngi ragal, an yamassaka, ba laal la, azabun, mbugal, min arrahman, bu bàyyeekoo ca Yàlla, fa takuuna, nga nekk, waliyan, di aju dimbale, li seytaan, ñeel seytaane ca biir safara. Fa takuuna, nga nekk, waliyan, di àndandoor, li seytaan, ñeel seytaane ca biir safara. Baay, man maa ngi ragal nga jaamu seytaane, maanaam Yàlla dugal, Yàlla mbugal la mbugal moo xam ne mooy mu dugal la safara boole la ak seytaane. Fa takuuna waliyan li seytaane mooy seytaane am ku mu àndal dem safara. Qaala, mu ne ko, baaja ne ko, araaxibun, ah Ibrahima, yow da ngaa xemem, anta Ibrahima laa wax, ndax da ngay xemem, an alihati, wali suma yàlla yi, yaa Ibrahim, yow Ibrahim. Seetet, nu ko gisee, nu ko gisee ndeysaan, doom joo xam ne dafa dëgg, ñëw bëgg indi islam ci kër gi, fekk kër gi ay kalaro rekk fi ne. Ah, ñu ne ko, ah, yow léegi da ngaa bëgg a yàqu, yow mag ñi commencé weddi, ah, léegi te ñu rey la, nga da ngay jaay goog, yow xamoo dara, démb nga fi juddu, nga ne yow la ñu jàngal, fekk sa baay, fekk sa maam yi, ndeysaan, loolu lay wax, araaxibun anta an alihati ya Ibrahim, ah, la in lam tantahi. Gis nga sa yii boo ko bàyyiwut, la arjumannaka, dañ la rey léegi. Waaw, su ma yoon nekkatu ci yow, man kay yeboon sama ñàkk laa jur, ndeysaan, noonu nga koy déggee ak moo ak a métti. Hee hee, dugal leer foo xam ne fekkoo fa leer. Chet, yow la ñu toogee ci penc bi, doomi diw ji, doomi jiw ji, kooku fa yàqu di, kooku, ndeysaan. Waaye kooku moo baax. Waaye ndax lan? Ñëw nga di waar nit ñi, koo gis mu def lu dul noonu nga ne ko lii dafa xaraam, lii dafa baax.
Ibrahima loolu def, dafa ñëw ne baayam: "Ah baay, dëgg-dëgg li nga jaamu baaxut." Baay ji ne ko: "Ah, araghibun anta an alihati ya Ibrahim? La in lam tantahi, boo bàyyiwul li ngay wax, la arjumannaka, dinaa la jam ay xeer ba nga dee. Te sax yow wahjurni, gàddaay ma, sori ma, maliyan, jamono bu yàgg, diir bu yàgg yàgg, demal, yow kay demal rek, yow kay génnal suma kër, wahjurni maliyan. Ndeysaan, am na ñoo xam ne boo indee mbaax dañuy yegg ba génne la kër gi. Qaala Ibrahim ne: "Salaamun alayka, baay, man de maa ngi lay ñaanal jàmm, waaye sa astaghfiru laka rabbi, sa astaghfiru, xel si naa jéggalu, laka ñeel Yàlla, rabbi, sama borom, man de dinaa la ñaanal Yàlla njéggal, ndax innahu naka sama borom kaana nekk na, kaana musul deñ, kaana nekk na xafiyan, de ku ma baaxee, di ku baaxee bii ci man. Yàlla moom moo ma baaxee, Yàlla moo ma def may ku baax. Waaye kaana nekk na xafiyan, di xarit bii ci man, Yàlla suma xarit la. Xafi mooy ku la dimbale ba nga baax, ba nga tegu fa nga war a teg. Mu ne Yàlla moom, ma Yàlla suma xarit la, kon dinaa ko ñaan pour mu jéggal la. Chetet. Te nag wa a'tadilukum, danaa génn sa kër, mooy dinaa leen beru. Wa ma tad'uuna, ak li ngeen di jaamu, dinaa leen bàyyi, bàyyi li ngeen di jaamu, min duni laa, ku dul Yàlla. Wa ad'u, dinaa jaamu rabbi, sama borom. Asa, amaan na, allah akuna, ba ma ñàkk a nekk, bi du'aa rabbi, ci jaamu gi ma jaamu sama borom, shaqiyan, de ku texee di. Ah, pop pop pop. Waaw waaw, tawhid ñëw na de, waaye dëggu ñëw na nag, waaye xaal bi yéeg na nag. Waaw, mu ne waaw waaw Yàlla. Mu ne waaw baay, yaay sama baay de, nee nga bu ma bàyyiwut Yàlla ngeen rey ma, naa génn sa kër, d'accord naa génn sa kër, maa ngay dem, wa a'tazilukum. Waaye d'accord naa bàyyi seen yàlla yi, wa ma tad'uuna min dunillah. Waaye man nag wir na ma ne wa ad'u rabbi, man Yàlla rek laa jaamu. Moo tax jaamu Yàlla bu la si nit génnee boobu waajur lum for for yeggu fa. Mu ne amaan na Yàlla mi may jaamu, man jaamu gi ma koy jaamu du ma nekk ku texaadi comme yéen ni ngeen texaadi ci jaamu ay xërëm. Falamma i'tazalahum, ba mu leen gàddaayee, mooy ba mu leen beroo dem, wa ma ya'budu, ak la ñuy jaam, min duni laa, bu dul Yàlla. Wahab na, may nañ, lahu, ñeel ko, Isxaaqa, ñu may ko Isxaaq, wa Yaquba, ñu may ko Yaqub, wa kullan, ñoom ñëpp, jaal naa, def nañ leen nabiyyan, ñu yonent. Wahab naa, may naa, lahum, ñeel leen ñoom ñetti ñooñu, min rahmatina, suñu yërmande, alal ak doom. Wa jaal naa, ñu def, lahum, ñeel leen, lisaana sidqin, lam ñu dëgg, aliyan, bu kawe, boo xam ñëpp a ko xam. Xam nga li muy tekki mooy ne njëlbeenu Yàlla daa métti, waaye mujjanteelu Yàlla dafa neex. Boo ñëwee woote Yàlla rek, kuy sonn ci àdduna yaa koy gën a sonn. Wa ad'u rabbi, Yàlla kese la, raxul dara. Loolu moo tax ñu génne ko kër baayam, dàq ko kër baayam, génne ko dëkk bi, ndax ñu ne il faut dafa war jaamu xërëm. Waaye mu gëm Yàlla, beru dem, Yàlla mu ne ma may ko doom yoo xam ñëpp ay yonent lañ. Waaye moom ak doom yëpp mu def leen muy borom alal ak borom doom. Wa ja'alna lahum lisaana sidqin aliyan. Ma def leen ñoom luñ seen wax àdduna yëpp a ko dégg. Loolu mooy lisaana sidqin aliyan. Waaye wazkur, fàttalikul, fil kitaab Muusa, ci xibaaru Muusa. Innahu, naka Muusa, kaana, nekkoon na, muxlasan, di sellalkat. Waaw waaw. Yàlla moo ko sellaloon ci tilim, tilimu bokkaale. Waaw. Ba mu xamee ba ximmaliku, ci la ko Yàlla sellal ci tilimu bokkaale. Kaana muxlasan. Gisoo ko? Xam nga moom moo doon laaj Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Ci waxin ba la ko Yàlla woon ca xeer ba, ba mu daanu toj, ba mu daanu ximmaliku. Ba mu ximmaliku rek la nekk muxlas. Wallaay ndeysaan. Waaw waaw. Muxlasan. Waaye muxlisan. Waaw kay. Loo baax na nag. Waaw, wa kaana muxlisan, wa kaana muxlasan, waaye muxlasan moo dàq nag. Waaw kay. Xam nga muxlas mooy kuñ defal, kuñ sellal, Yàlla moo la sellal ba nga sell. Waaye muxlis nag yow yaa jéem a sellal. Ah waaw, muxlas moo dàq. Mu mel ni radiya ak mardiya, mardiya moo dàq radiya. Gisoo ko? Nga gërëm Yàlla ak Yàlla gërëm la, lu ci gën? Ah, Yàlla gërëm laa gën. Kon Yàlla sellal la, nga sellal ko kay, Yàlla sellal laa gën. Gisoo ko? Innahu kaana Muusa muxlasan, nekkoon di kuñ sellal, wa kaana, nekkoon na, rasulan, di yonent boo xam ne nabiyan. Kon Muusa rasul la woon, mooy Yàlla daf ko joxoon xam-xam pare jox ko ne ko hey waxal, muy wax li ñu di dégg, rasulan nabiya. Hey.
Mu ne ba loolu xewee, wa naadaynaahu, ñu xoo Muusa. Yàlla mu ne moo woo Muusa, ne ko: "Yaa Muusa." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Inni ana Allah." Xam naa sootu Taaha moom dina doy waar. Waaw, mu ngi ñëw, dina gën a leer foofu. Ndeysaan. Mu ne ko: "Yaa Muusa." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Inni ana Allah." Waaw, waaw, wa naadaynaahu. Fuñ ko xooyee min jaanibi tuuri. Waaw, waaw. Ca peggi xeer ba. Al aymani, ca côté ndeyjoor ba. Wa qarrabnaahu, ñu jegel ko. Najiyan, ci déyaale mooy ñuy wax ak moom muy dégg wax. Wa qarrabnaahu. Waaye qurbu boobu, qurbu lan la? Qurbu sharaf ak makaana, waaye laa makaan. Qurbu sharaf la ak makaana, waaye du qurbu makaan nag. Mooy Yàlla jege ko comme jege barab, Yàllaa ngi nii, ma jege ko nii. Masalan ñu ne mooy bant bi nii, ma jege bant bi, loolu mooy qurbu makaan. Qurbu sharaf ak makaan nag, ak makaana, loolu mooy maanaam jege gi jege teraanga la ak daraja. Mooy Yàllaa ngi fépp, kon Yàlla nu ñu koy jege? Yàlla bu la nee jege, jege rek mooy qurbu sharaf, mooy daf lay teral. Ku la ne jag, am lu mu gis ci yow te yow sax doo ko yëg, teral na la bu yàgg. Ku la ne jàkk jox la daraja, parce que leeram gi def na ko ci yow ba pare. Loolu mooy wa qarrabnaahu, wa qarrabnaahu najiyan. Gisoo ko? Waaye ba mu woowee Muusa, Muusa daf ko dégg. Waaye dégg ba, juziyaat yi ci moom yëpp a ko dégg. Wallahi ndeysaan. Mboolem lu nekk ci jëmm ji dafa dégg woote Yàlla bi subhanahu jalla wa ala. Cër yëpp di tar-tari. Waaye cër yëpp dégg kaddu Yàlla ki ni muy riyee. Mu ne tak di déglu, mu ne ko: "Inni ana Allah." Waaw, waaw. Musa, mu ne ko, ah, mu ne ko: "Maa di Yàlla. Laa ilaha illa ana. Buur amul ku dul man, faabud nii, jaamu ma waay." Waaw, waaw. Wa qarrabnaahu najiya. Déggoo ko? Loolu la ko waxoon. Wa ana axtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha. Ok. Wa wahabna lahu, ñu may ko min rahmatina, ci suñu xéwal gi, axaahu, mbokkam ma Haaruna, def ko muy Haaruna nabiyan, def ko muy yonenti boo xam ne daf koy dimbale. Dina gën a leer ca kanam. Waskur, fàttalikul, fil kitaabi Ismail. Ndeysaan. Fàttalikul xibaaru Ismail. Innahu, naka moom de, kaana, nekkoon na, saadiqal waad, dëggu ak dëxal. Wa kaana, nekkoon na, rasulan, di yonenti, nabiyan. Gis nga ko, Ismail ibnu Ibrahim, yaayam tudd Hajara. Zamzam bi ñuy naan tey di ko def fu ne, ci ay tànkam la génn. Waaye Makka bii ngay xam ne moom la ñuy wëri, yaayam ak moom ñoo ko sanc. Ibrahima bi muy yóbbu Ismaayil ak yaayam ca Makka, boobu Makka ay xeer kese la, dara newu fa. Ndeysaan, Ismaayila nekk liir, moo yaayam rek, Ibrahim bàyyi leen fa ñibbi. Seen ndox ma jeex na, seen naan jeex, amut luñ lekk. Hajara, comme Ibrahim moo ko fi bàyyi, ba Ibrahim dem mu laaj ko: "Ndax yow lii sa coobare la wala Yàlla?" Mu ne ko: "Yàlla wax naa la fi bàyyi." Mu ne ko: "Kon dinaa muñ, ndax xam naa ne Yàlla mi la wax nga bàyyi ma ci àll bu lëndëm bii, dana ma xettali." Ey, bu doon jigéenu tey, bu la tàccoo, laa ilaha illallah. Wallahi ndeysaan. Waaye gis nga ko mu muñ. Lekk ba jeex, mu nekk ci àll bi lëndëm boobu, Ibrahima ñibbi na bàyyi ko fi. Wala gis nga gëm Yàlla, Yàlla boo ko gëmee rek sa xol wóolu ko, xamul la mun, amul lu la mën a lor. Maanaam ci ngëma di rek ak sikki sàkkal la ñu loree nit. Waaye sa gëm-gëm bu dëggoo amul lu mun ci yow dara. Àll boobu jigéen la, Ismaayila liir la. Ndeysaan muy daw di yéeg di xoole ay ndox, gisul ndox. Diggante Safa ak Marwa, mu koy ñaari xeer la, Safa ak Marwa, mu koy daw di yéeg di séentu picc yi fi ñuy dal ba xam ndax ndox ak moom. Xam nga arab yi dañoo manqué woon ndox. Ñu ne diggante boobu li tax ñu bokk islam moom dox na ko juróom-ñaari yoon. Léegi nag bu wàccee ci xeer bi daw ñëw fe liir baa ngi jooy, mu daw ñëw pour nampal si ko, mu fekk fi muy wequ ndox maa ngi fay génn. Mu jël suuf bi di ko kal naan ko zam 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 zam, dalal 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 dalal.
Loolu indi turu Zamzam dalal. Ndeysaan. Léegi nag am giir gu fay jaar tudd giir jur bu gudd la, waaye giir Jurhum ñu jaar fa ay ñaar yoon, ñetti yoon di fa ñaan ndox. Ba yàgg nag ñu ñëw ne ko ñun dañoo bëgg a dëkk fii, mooy leen ci àq te ndox mi amu leen ci benn loi, maa ko moom. Ñu ne ko waaw. Ñoom giir Jurhum ñoo dëkk fa. Ismaayila màgg, takk fa jabar, màgg, Yàlla def ko muy yonanti. Yàlla def ko ma arab yëpp, mboole seen yonanti bokk ci arab ci Ismaayila nga jógee. Tey tabaarakallah, fa lillahi alhamdu, giir yëpp ci Ismaayila lañ bàyyee ko, giiru arab yu baax yi. Yaa ngi gis léegi Ismaayila moomu lay wax ne moom de kaana nekkoon na saadiqal wa'di te wa kaana rasulan nabiyya. Wa kaana nekkoon na ya'muru digal ahlahu ay nitam bi salaati ci julli wa zakati ak sellal. Wa kaana nekkoon na mardiyan di kuñ gërëm inda rabbi fa borom. Ibrahim mardiya la. Wax naa la ne mardiya moo gën radiya. Wa kaana mardiyan. Gisoo ko. Waskur fil kitaabi Idris, fàttalikul téere Idris ba. Innahu kaana, inna na ko kaana nekkoon na siddiqan, di koo xam ne dëggalkat la, waaye nabiyan yonent la woon Idris. Waaye buur ne wa rafa'naahu, yëkkati naa ko makaanan, barab boo xam ne aliyan. Borom xam-xam yi nag wax fi lu ne. Ñu ne yëkkati boobu yëkkati maanawiya la rek, mooy roofan naa ci ma ak mbaax ba ñëpp xam ak mbaaxam. Waaw nag loolu laa d'accord nag man, maanawiya rek la. Waaye am na lu waa ji indi nag, dinaa ko nettali rek. Dégg nga, ñu ne Idris wa rafa'naahu makaanan aliyyan mooy dañ ko yóbbu woon ci ñeenteelu asamaan mu nekk fa. Ñeenteelu asamaan mooy loolu, mooy wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Waaye xam nga boo déggee bu fekkee ne maam képp ku yëkkati ko rek wa rafa'naahu makaanan aliyyan, am na yéeféer boo xam ne étage am ba nam toll fa la dëkk, xanaa kon wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Kon yëkkati bi du jëm mu yëkkati rek muy mu jëm ca kaw, ndax bu fekkoon yëkkati boobu la kon dina bëri ñu wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Waaye jëmmu yëkkati bi mooy jëmmu mbaax gi mu ko baaxal. Loolu mooy jëmmu yëkkati bi. Waaye tabaarakallaahu, waa ji moom noonu la ko waxee. Mooy nag maanaam Idris jaam la woon boo xam ne jaam bu baax la woon. Moom da doon woor rek, moom fu mu toll day woor rek, jamonoom yëpp day woor. Ñu ne ba ndeysaan Idris mbaaxam googu nag ak jaamu yàllaam googu, malakul mawtu yéemu ci loolu, laaj Yàlla ndigal, Yàlla digal ko mu ñëwal jib kii Idris ci melo doomu aadama. Léegi mu ñëw comme gan, waaye ba nga xamee ne ñëw na waxtu doog jot, Idris woo ko pour lekk, lekkut ba ñetti fan lekkut. Idris na ko mën na de yow mii dama bëgg a xam yaay kan, yow mënoo màggane si ma la jox lekk rek doo lekk, ma la jox naan doo naan. Mu ne ko ana malakul mawt, man maay malakul mawt. Hop hop hop, am na gan de. Damaa ñaan suma borom ndigal pour ma ñëw nekk ak yow, ndax damaa gis jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla ak ni ngay wooree, ma sopp la man. Hop hop hop. Idris ne ko man de am naa benn ayo ci yow, ndax mën naa la koo laaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko aajo bi lan la? Mu ne ko dama bëgg nga rey ma, jël sama ruux gi. Ah, malakul mawtu laaj Yàlla, Yàlla ko waa jël ruuxam rey ko. Mu rey ko ci saasi, delluwaat ruux gi ci saasi, mu dekkiwaat. Léegi malakul mawtu ne ko waa yow lan ban sens la am nga laaj ma ne maam rey ma? Mu ne ko dama bëggoon a mos dee ba xam nu mu mel, dama bëggoon a mos dee ak jàqaayu dee, ndax ma gën a mën a préparer waajal ko ngir ëllëg. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Léegi Idris ne ko am naa ci yow beneen laaj de, beneen aajo de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci asamaan ngir ma xool aljanna, xool safara nuñ mel. Malakul mawt laaj Yàlla, Yàlla jox ko ndigal, mu yëkkati ko yóbbu ko ci asamaan.
Ba mu demee ba jege safara, mu gis safara, mu ne ko am naa beneen aajo de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama bëgg nga laaj Yàlla malaaka bi ñuy wax malaaka bi téye aljana, mu tijjul ñu, non, non, bi téye safara, waaw, mu tijjul ñu buntu ya, maanaam ba mun a xool safara. Mu ne ko waaw. Mu tijjul ko mu xool safara. Mu ne ko am naa beneen aajo de. Mooy lan? Mu ne ko mooy safara, aljana laa bëgg a dem. Ñu dem aljana, mu ne ko laajal malaaka bi mu tijjul ñu aljana ba ñu dugg aljana ñu xool na nag. Yàlla laaj malaaka bi, malaaka bi tijjul ko aljana, mu dugg ci biir aljana. Ba mu duggee visité xool, dem ba ci benn ron garab gu sedd, mu toog moom ferenkalaayu tànki. Waaw. Seet tet tet. Xool géej. Malaaka bi ne ko saa waay nañ dem, mu ne ko dem. Mu ne ko xalaatuma ko. Fu may dem? Seet tet. Ah, mu ne ko du ma génn de. Mu ne ko da nga génn de. Mu ndax maa fi dugal. Mu ne ko mukk, du ma génn. Yàlla yónni benn malaaka mu ñëw pour mu ñëw àtte leen. Malaaka bi ñëw ne Idris, waaw yow lan moo tax doo génn nga ne yow? Mu ne ko ah, Yàlla moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan bu ne da ngay mos dee. Man mos naa dee. Da ngaa fàtte? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla moo ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman. Yàlla moo ne amul kenn ci yéen dul da nga jaar safara, jaar naa safara di. Tit tit. Yàlla moo ne wa maa hum minha bi muxrajin. Mu ne ñoom yéen du ngeen génn aljana. Nu may génne kon? Génnu ma de. Ah. Yàlla daa di wax yu ca malakul mawt ne ko bi izni daxala aljanna wa bi amri laa yaxruj minha fa huwa hayyun hunaak. Mu ne ko ci suma ndigal la fa duggee, ci suma ndigal la fay toogee, du fa génn. Ba léegi ñu ne mu ngi aljana toog. Waaw kay, moom génnut. Waaw, tabaarakallah. Ñu ne loolu mooy tabaarakallah, wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Gis nga ko, yéen ñu yor sara bi, am na beneen histoire bu ci topp. Waaye yooyu dafa bëri te dafa lay gëlëmloo, dégg nga. Waaye nga gis daal, waskur fi kitaab Idris innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Histoire bi neex na lool, xisa bi neex na lool. Waaye xel dafa am foo xam ne mën na ko faa jam. Am na fu ngeen xool rek, maanaam léegi, tabaarakallah, xel du ko nangu. Moo tax yëkkati bi, yëkkati maanaa la. Du yëkkati boo xam ne day dem ci ko asamaan ak dem feneen ak feneen. Déedéet. Seetet. Amma nag yëkkati nañ ko mu dem aljanna, loolu borom xaq bu dee aarif billahi mën na koo nangu. Wa rafa'naahu makaanan aliyyan mooy ñu yëkkati ko mu jëm aljanna. Waaye ba tey boo xoolee loolu du génn maana wi ba tey di. Kon kay yëkkati bi yëkkati maana rek la. Kon wa rafa'naahu makaanan aliyyan, aaya bu baax la, boo bëggee yëkkati ko wala ngay examen di xëccoo dara ak nit, boo ko bindee 313 boole ko tobb ci xët, yéeg fu kawe nga sangoo ko, loo xëccoo Yàlla dina la ko jox. Te tamit day yëkkati nit ci kaw rek, incha Allah. Yàlla na Yàlla def si barke. Innahu kaana siddiqan nabi wa rafa'naahu makaanan aliyya. Waaw. Boo koy sangoo mbaa nga koy wirda, doo yées say morom. Dañuy jaaxle ñëw ci yow, waaye du yow doo jaaxle dem ci ñoom mukk. Wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Buur ne ulaayika alladina, ulaayika ñooñu la gaay, alladina mooy gaay nga xam ne an'ama xiiwal na Allahu Yàlla alayhim ci ñoom, mina nabiyina ci yonent yi de, min zuriyati Adama ci sëtu maam Adama de, mu ne mu namu ci Idris, wa mimman hamalna ak ña nga xamee ne yéen noonu la leen maa Nuuhin ànd ak Nuux ca gaal ga, wa min zuriyati Ibrahim ak sëtu Ibrahima ya, wa min wa Israil ak sëtu Yaquba ya, wa mimman hadayna ak ña nga xam ne jubal nañ leen, wa tabayna ñu tànn leen, iza tutla ndem jàngees na alayhim ci ñoom ayatu rahmani, ay Yàlla yooyu, xarru ñoom dañuy rot, sujjadan di waay sujoot, wa bukiyan di waay jooy. Waaw, dëgg la de. Allahu akbar. Yàlla rek di buur. Waaw, lii moom rek moo ko sañ ci. Gisoo ko?
Waaw, ñun tamit noonu la. Moo tax lii nii dalay won ne Alquran ñun lay waxal. Izaa tutla alayhim aayatu rahmaan xarru bukman, boo ko jàngale léegi yow boo fa yegg see nga sujjóot. Ah, kon kay bu fekkoon ñi la doon wax, kon ñun dañ koy xikaay rek, dañ koy net net rek bàyyi ko noonu, jar ñu sujjóot. Waaye mooy li muy tekki mooy ñun la Alquran di waxal. Mu ne ñooñu nga xam ne buñ jàngee ci ñoom Alquran rek ñoom ñu rot sujjóot, mu ne ñooñu la ñoo leen tànn. Waaye fa xalafa wuutal na min ba'dihim seen gannaaw xalfun ak kuutal, adaa'u salaata, ñoom dañoo sànkoon julli, hop hop hop, wa tabau shahawaat, ñu topp seeni bànneex. Waaye fa sawfa yalqawna, xel si nañ leen a sànni xayyan, safara bu ñuy wax xayyi, waadin fi jahannam, illa man taaba, ndara boo ko tuub, wa amana mu gëm, wa amila mu jëf, saalihan jëf ju baax, fa ulaayika ñun li gaay yadxuluuna danañ dugg aljannata aljanna, wala yudlamuuna te defu leen tooñ shay'an dara. Alxuraan mu ne am na ñeneen nit ñu fi nekkoon avant ñun ñoo ñëw, fa xalafa min ba'dihim xalfun, waaye ñooñu Yàlla mu ne ñoom dañ doon fooye julli, adaau salaata. Waxut dañoo bàyyi julli, bàyyi julli de, dañ koo sànq. Sànq ko mooy duñ ko julli ci heure wala nu leen neex lañ koy jullee, loolu mooy sànq ba. Fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim. Waaw kay, xam nga kon dañu julli. Dégg mu ne musallin, kon kay yaa ngi julli. Waaye mu ne fa waylun moo la war nag, ndax lan? Sàggane ngay sàggane julli, bañ ko julli ci heure, ak tamit du ko julli di ko fooyee cofet cofet. Yàlla neen dafa am ñeneen ñu ma fi bàyyi woon, ñoom ñu def loolu, ñoom dañoo sànkoon julli, topp seen bànneexu bakkan rek. Waaye ñooñu xur bi ñu wow xëy foofu mooy seen dëkkuwaay. Borom xam-xam yi wax nañ ne xëy xur la woo xam ne xeer lu mu dëgër dëgër wala weñ boo fa dugaloo mu seey comme ndox ndax tàngoor. Mu ne ñi sànk julli, ñi fooyee julli, ëllëg yawmal qiyaam foo la ñu dëkk. Kon ñi du julli nag, ah, hee, laa ilaha illallah, ñii sànk julli ñoo dëkk fii. Kon ñi du julli nag, ah, chet tet tet, ah, dana war, ah, nañ julli te woor, jaamu Yàlla. Yeneen yul mu wax ay caaxaan la rek. Chet, waaja nee na du ma julli, du ma woor, bu ma dee amul layoo. Dëgg la kay, looy layoo? Doo julli doo woor, boo dee amul layoo di. Déedéet, looy lay? Safara rek, safara rek. Jullit bu ne jullit la day fekk muy julli, mooy dëgg. Fan yii damaa gis benn waay ndeysaan, ay taalibeem seet si ko, moom mu wax loolu, mu ne da leen julli. Fii ku leen wax ne bu leen julli, bu leen oor, da leen di nax, ay caaxaan rek la. Wala am kuréel bu jóg dal si kawam ne il faut mu jégalu ndax li mu wax day naa tooñ, def nangam nangam, ma ne ci Sénégal a neex. Ah, mais loolu xaqi dëgg la, ku dul julli doo woor, boo dee sawara nga jëm. Kon nañ dal si ko Alxuraan. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaat. Loolu du waxam moom, dafa nettali waxu Yàlla. Bu la fi kenn rey, loo mun a def te julli woo zéro la, ndax julli moo lay def jullit. Yellante woon ay milliards nga koy jël di ko joxe, zéro la, amul teguwaay, haba am mansuura, amul njëriñ. Benn waaye laaj na ma, mu ne léegi man du ma woor, mais bu ngoonee damay joxe ndogu. Léegi ndax danaa ci am yool? Ma ne ko bàkkaar kese nga cay jëlee, doo ci am yool de. Mu ne ma ne ko bàkkaar kese nga fay jëlee, waaye nag boo wooree ba ngoon nga joxe ndogu, waaw kay, yow am nga yoolu joxe ndogu, waaye am nga yoolu koor. Ma ne ko xam nga lu tax yow boo joxe ndogu nga am ci bàkkaar? Ma ne ko da ngaa bañal Yàlla. Yàlla daana la wooral, nga ne ko wooruma. Kon yow loolu defati Yàlla soxlawul, ndax da ngaa bañ ndigalu Yàlla. Gis nga ko ngoog. Kon bu leen kenn génne ci loolu, julli leen, de leen julli, de leen woor, jaamu Yàlla. Ok, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat. Yàlla mu ne dama fi indi woon ay nit ñoo xam ne dañoo sànkoon julli, waaye bañ sànkee julli, ñoom wattabau shahawaat, ñu topp seen bànneex kese. Ndax xam nga ne woor dafa métti. Mais bu fekkoon loolu kay am na so, kon ñëpp bàyyi woor. Man fi mu ne nii maa ngi am semaine boo xam ne nii bu fekkoon ne kay woor, bu ngoonee ma jënd ko yëpp mburu jox ko ñu dog bañ a woor. Am na ñoo xam ne chaque jour joxe semaine mbaa 10 000 moo leen gënal koor gi. Ah waaw, bu fekkoon noonu la kay, kon ñëpp a joxe ñu ndog di. Dégg nga, wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba. Ndax waaye nag ki ma dégg nag tuub, Commencé woor, wa amana mu gëm, wa amila mu jëf, saalihan jëf ju baax, fa ulaayka yadxuluna aljanna, ñoo aljana lañ jëm. Te wala yuzlamuna deefu leen tooñ shay'an dara. Aljana nag mooy lan? Jannatu adnin, mooy aljana ju sax ja. Allati aljana ja nga xam ne waada dëxal na arrahmaanu Yàlla ibadahu ajaam bil xaybi te fekk yegg seegut. Te innahu naka liy mbir kaana mosul deñ waaduhu dëxalam matiyan di dikk. Dëxalu Yàlla mosul deñ di loo xam ne day ñëw. Te Yàlla moo ne aljana dinaa leen ko jox, day dikk de. Te aljana laa yasmauna du ñu dégg fiihaa ci aljana laxwan, waxu neen, waxu neen amatu fa, doo fa dégg ay waxu kasaw kasaw yi, laxwan déedéet. Chetet illa salaaman, jàmm rek la ñu dégg. Waaw. Waay sang bi noo def? Salaam de, salaam salaam rek. Ah, léeg-léeg mu dégg gaa di ko nuyoo salaam salaam wala salaam, gaa yi salaam salaam, wala bu la yónnee WhatsApp ne la salaam salaam. Bu dee aljanna loolu rek nga fay dégg, illa salaaman. Salaamu aleyk, yaa axi, asalaamu aleyk yaa axi, asalaamu aleyk, salaam rek ndeysaan. Laa yasmauna fiha laghwan illa salaaman, jàmm rek ngeen di dégg. Lakin illa lakin da ngeen fa dégg salaaman jàmm ci malaayka yi wala boog yéen neen ci seen diggante. Yonente WhatsApp salaam salaam bëgg a rey ñëpp. Te wala hum ñoom am nañ ci aljana rizquhum seen wërsëg fiihaa ci biir aljana bukratan ci suba wa ashiyan ak ci ngoon. Waaw waaw, gis nga ni nga amee wërsëg fii ci àdduna, boo nekkee ci àdduna, aljana noonu nga amee wërsëg bukratan wa ashiya. Hee, ndeysaan. Ndeysaan. Waaye ñu ne waa aljana moom xanaa foofu kay amul ay guddeeg bëccëg? Mu ne déedéet, foofu doo xam ay guddeeg bëccëg, leer rek ci kaw leer, leer ci kaw leer. Waaw, leer gi mooy guddi gi. Yow sa leer ci àdduna ni mu tolloon rek ci aljanna sa kër noonu lay leeree. Amul installé courant, amul dara. Sa jëf ju baax ni mu tolloon noonu la lay installé courant, installé ay ventilo, installé waaye ventilo yooyu nag du yi de, clim yooyu du yi de, clim yooyu du yàq-yàq. Te yow doo dégg riir, doo gis fil, amul contact, taj taj coupé naag yàqu na amu fa. Allahu akbar kabira. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiyan. Facture bi ñëw na ngay jàq, amu fa. Tilkal janna, boobee aljanna, allati mooy aljanna ja nga xam ne tuurisu aw nuurisu, nuurisu danañ ko donnuloo min ibadina. Tuurisu amut boobu lum def ah nuurisu warche bi nuurisu bi dem nuurisu. Ah, man de tuurisu laa def, man tuurisu man. Nuurisu danañ ko donnuloo min ibadina suñu jaay, mooy danañ ko jox min ibadina suñu jaay man kaana ka nekk na taqiyan. Mu ne aljana jooju muy wax, mu ne aljana jooju mooy aljana ji nga xam ne ñun ñoo koy jox, nuurisu ay nuuti, ñun ñoo koy jox min ibadina man kaana taqiyan. Mu ne képp ku ragal Yàlla ba lu la Yàlla digal nga def ko, lum la tere nga ba ko, mu ne aljana jooju laa lay jox. Aay bi ñu bëgg a jàng ba wax yu bi xawee yéex ci yonent bi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ne yonent bi, no yonent bi ne Jibril, waaw yow lan mbal tere ñëw fan yi ziyaare si ma, yow gisatuma la fan yi, affaire yi tàng na lool. Mooy ba gaay laajee ci ruux ak yooyu bam ne suba ba ñëwee ma wax leen ko te waxul incha allah. Jibril ne ko ah sa waay man nag jaam laa rek de bu ñu yónni. Da ngay gis ni man li may bëri fi ay tànk yëpp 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 sama fi ñëwee Yàlla ma jox ndigal de, waaye man mun maa ñëw de te fekk sa borom jox ma ndigal. Bu ne ko wa maa natanazzalu, du ñu wàcc wàcculu. Ah, gis nga du ñu wàcc ak du ñu wàcc wàcculu du benn de. Ziyaratul bina tazidu ala al maana. Ok, du ñu wàcc wàcculu illa bi amri rabbika. Waaw, ñoom dañuy wàcc wàcculu waaye du ñu wàcc. Mu ne ñun saa woo ñu gisee ñuy ñëw fii rek, xamal ne Yàlla ñu yónni illaa bi amri rabbik. Ndax lahu ñeel na ko sa borom yow maa bayna aydina li suñ kanam wa maa xalfana ak li suñ gannaaw wa maa bayna zalika ak li nekk diggante kanam ak ginnaaw. Te wa maa kaana nekkul rabbuka sa borom nasiyan di ku la fàtte de. Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa. Bàyyi wala de. Wax yu gi yéex nii bul yaakaar dalaa bàyyi. Ndax sa borom kat rabbu samawaati moom moo asamaan juróom-ñaar de. Wal ard moom suuf juróom-ñaar de. Wa maa baynahuma li si diggante bi Yàlla ko moom. Fa'budhu ma ne na nga ko jaamu. Wastabir te nga muñ li ibadati ci jaamu ko. Hal taalam moo mu ndax xam nga lawu ñeel Yàlla samiyan kuñ ko tuddee? Xam nga kenn kuñ tuddee Yàlla? Ndax xam nga kenn kuñ tuddee rabbu samawaati? Ndax xam nga kenn kuñ tuddee rabbul ardi? Déedéet. Mu ne kon Allahu rek la. Ñu ne am na benn jigéen bëgg ma sa tuddee doomam Allahu. Xale bi tuddee mu tuddee ko Allahu. Safara jógee ci ko asamaan rek ñëw taal xale bi. Coppet yóbbu ko. Waaw Allahu. Ah. Kan ngeen mos a dégg ñu ne doom ji Allahu la ko tuddee? Ah déggu leen ko de. Hal taalamu lahu samiyan? Yow la Alxuraan di laaj yow. Hal taalamu lahu samiyan? Musamman bi zalik? Laa. Wa yaqul dina wax al insaanu nit. Waa ñun a iza ma mittu moo ndax man bu ma deexee la sawfa uxraju xel si naa génnaat xayyan di dund. Non, loolu moom mënta am. Maanaam istifhaam bi loolu la. Ndax man bu fekkee damaa dee ndax dinaa génnaat nii nii dund nii? Non, non, loolu mënta nekk. La sawfa uxraju hayyan. Yàlla ne awala yazakkaru, yazkuru la. Yéen yazkuru ngeen def. Waaw, man kon ban tiir laa bind man? Awala yazkuru. Waa xanaa fàttalikuwul al insaanu nit ki ne anna xalaqnaahu ñun ñoo ko bind min qablu ci lu jiitu te walam yaku shay'an, moom nekkul woon dara. Xanaa nit fàttaliku lool. Fa wa rabbika gëñ ñaa ci sa borom ne la nahshurannahum ñoom ñëpp dinaa leen fang. Wa shayatina ak mboole seen seytaane yi. Summa la nuhdirannahum topp dinaa leen teewal hawla jahannama ci wàllu jahannama jisiyan. Ñu ne waay bëf ñoom ñëpp toog foofu. Hee bu ne dinaa dekkal ñëpp. Summa la nanzi'anna topp dinañu génnee min kulli shi'atin ci kuréel bu ne. Ayyuhum ana kan ci ñoom ashaddu moo gën a tar ala rahmani ci Yàlla itiyan ak pay. Summa la nahnu topp ñun a'lamu ñoo gën a xam billadina ci gaa yi nga xam ne hum ñoom awlaa ñoo gën a yey bihaa ci safara siliyan ak dugg. Ñun ñoo gën a xam ñi war a ñi gën a yey pour dugg safara, man Yàlla maa gën a xam. Te wa in minkum amul kenn ci yéen illa waariduha ndare boo dina dugg safara. Hop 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 hop. Ah, ay boobu moo jaaxal gaa yi de. See nu ne lañ koy laajtee. Wa in minkum illa waariduha. Borom xam-xam yi ne lam la ca Yàlla na mu mooy man loolu moom bu ma koy wax damay tiit. Waaw, bu may wax naan la ca Yàlla na mu damay tiit dëgg dëgg. La ci Yàlla na moom xamuñu ko déedéet. Waaye ñoom seen dégg lam leen jox mooy dégg nga namelu Yàlla. Yàlla wàccul kenn wax na melam ne ko li la namu. Yàlla dafa wax ne fàng, boo déggee li wax ne fàng nga dégg ko, boo ko déggul nag la nga njortu ngay wax yow. Ndeysaan, moo tax dina war, moo tax leer rek ay dëgg. Alxuraan leer moo koy firi. Waaw, léeg-léeg nga gis coow ñu ne borom xam bi wax na nangam, borom xam wax na nangam, boo ko toppee rek mu sës. Boo ko toppee rek mu sës. Waaw, lii laa njort parce que boo ko méngalee ak lee nga méngale ko nii, boo defee nii ak nii ak nii mu méngale ak lii, méngale ak lii. Waaye ba tey waxagoo ne Yàlla moo wax ne nii. Wa in minkum illaa waariduhaa, amul kenn ci yéen ndare boo da nga dugg safara, loolu la Yàlla wax. Te ñun ñëpp danañ dugg safara. Ñun amul ku si dugg safara. Déedéet, ñëpp ay dugg safara. Yàlla ko wax di. Wa in minkum illaa waariduhaa. Yàlla mu ne amul kenn ci yéen ndare boo da ngeen dugg safara, ñun ñëpp ay dugg safara.
Doo ko dugg àjjana.
Waaw, waaw, am na, waaw, bu ñëw si kanam mu ne léegi nag ñi gëm Yàlla, Yàlla dina leen génnee safara, dugalee aljanna. Waaye am na ñoo xam ne nag fa la ñu des. Mais safara moom mënul ñàkk, il faut ñu mos ko. Seet, déedéet. Wa in minkum illaa waariduhaa. Léegi nag aji saraa ji ne illaa waariduhaa mooy rek dañ koy jege. Mu ne lañ ca na moom mooy jege ga daal, jege ga dañuy ñëw jege ko, xool ko jàll. Ñu ne déedéet, lañ ca na moom mooy siraat, maanaam siraat bi nga xam ne safara ci suufam, xam nga balaa nga dugg aljanna da nga fay jaar jàll. Ñu ne kon illaa waariduhaa bi loolu lañ ci namm. Dee waa ma ne déedéet, lañ ca namm mooy dugg ba ñu janjang ci biir génnaat. Waaw, loolu dégg, loolu Alxuraan wax. Wa in minkum illaa waariduhaa. Dégg nga? Waa affaire nga xool naka la nag. Fan? Sëriñ. Ah! Te waaw, mën na ne de. Waaw, sëriñ bi Yàlla gërëm. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi izni. Isnu boobu bu ko sëriñ bi amee, waaw, mën na ko génne kay. Waaye de moom tamit sëriñ bi tamit day fekk mu génn sa biir de. Waaw kay, sëriñ bi tamit day dugg si biir de. Léegi nag sëriñ bi mën naa njëkk a génn. Waaw, bu njëkkee génn mën naa roof loxo nga génn di. Voilà. Waaye safara moom amul kuy dul te doo fa jaar. Wa in minkum illa waariduha. Loolu Yàlla wax. Kaana nekk na ala rabbika sa borom xatman maqdiyan, di dogal boo xam ne dogal bu war la. Waaye gis nga, summa nunajji, topp nag dinañ musal alladina, gaa yi nga xam ne ittaqaw, teet nañu bokkaale Yàlla. Yàlla mu ne ñëppay dugg safara pare. Summa nunajji alladina taqaw. Topp nag ñun Yàlla ñooy musal ñi nga xam ne nag ragal nañ Yàlla ba duñ ko bokkaale. Waaye wa nadaru zalimina, ñu bàyyi nag ñi nga xam ne ñoom dañu bokkaale Yàlla, fiihaa, ci aljana, jisiyan, ñuy bóof. Ñu toog fa rek, kenn leen génne, dañuy bóof. Xam ngeen bóof? Ni xar di tëddee, wala béy, wala xar, wala nag, ni muy tëddee noonu, nguru mu boobu lëma jisiyan. Wa nadaru zalimina fiiha jisiyan. Mu ne ba ëllëgee yawmal qiyaam ci biir paxu safara bi, noonu la fa nit ñi di boofee toog fa, tooñkat yi. Waaye mu ne ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla moom dañuy génn ñoom. Ñoom dañu fay jaar cip rek ne ba rocc génnee ko. Allahu akbar kabira. Wa in minkum illa waariduha. Kaana ala rabbika hatman maqdiya. Ok.
Kaana mooy suuqu massa saqar.
Il faut nga mos. Gisoo ko. Kaana ala rabbika hatman maqdiya. Summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Chet. Ok. Alxuraan doy na waar. Gis nga ko. Aaya boobu nag, looloo waral ngay wuti sëriñ nag. Boo wutee sëriñ rek, maanaam mu xamal la ni ñuy duggee ci safara ba. Boo fa duggee loo fay mos, waaye dimbali la ba nga mën a génn ci safara ba nag. Wallahi ndeysaan. Aha, wallahi. Gisoo ko. Waaye sëriñ boo xam ne xamut ni ñu duggee ci safara sax, moom dala faa mën a génne. Ba mu sax moo fay des. Sëriñ bu xamut ni ñuy duggee ci safara ba, mënu la faa génne. Waaw, wallahi. Xam naa bu ko dof bi déggee nag, ne Juuf waxati na lu rëy rëy. Déggal la mu waxati. Waaw, fekk moom moo dégg, moom moo dof de. Dara jotuma. Waaw, wa in minkum illa waariduha. Kaana ala rabbika hatman maqdiya. Waaw, waaw, amul kenn ku dul dugg safara. Waaw, waaye nag boo ragalee Yàlla, bañoon bokkaale Yàlla, da nga fa génn. Ma ne loolu boo amee sëriñ mu dimbali la ci. Waaw kay. Looloo tax sëriñ jóg. Wa iza tutla, bu ñu jàngatee, alayhim, ci ñoom julit ñi, ayatuna, suñu alquran ji, bayinaat, mu leer nañ. Qaala alladina kafaru, gaa yi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla, dañuy wax lilladina amanu, ñeel ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ayul fariqayni, ñun ak yéen, xayrun maqaaman, ñun ak yéen ku gën? Loolu, ñu ne li tax mu wàcc, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Alxuraan wàccoon ci moom, mu ko jàngal jullit ñi, yéeféer yi, ñi nga xam ne dañoo bari alal, dañu puukarewu ci kaw jullit ñi nga xam ne dañoo néew alal. Ñu leen, waa yéen, ñu ne yéen, kan moo gën? Ndax yéen xool leen suñ kër yi, bu dee kër ñun ñoo leen dàq kër, bu dee teel a nga ne ñun dañoo étage, te yéen ci ay kër sàkket ngeen dëkk, ba pare ñu ngeen ne yéen yéen a fi gën.
Bu dee ñun suñ penc yi dañ ko def mbaaru terrasse karo ko. Tey yéen seen penc yi ay ñax ngeen ko ràbb def ko ay mbaar. Kan a gën ci yéen? Ñun ñoo gën wala yéen yéen a gën? Gis nga ko. Waaw, ñun nag bu fekkee ne yéen adduna bi ñun ñoo leen fi gën, alaaxira tamit ñun ñoo leen gën rek. Ndeysaan. Qaala alladina kafaru lilladina ayul fariqayni xayrun maqaaman wa ahsanu, te moo gën a rafet nadiyan penc. Waaw, ñun ñaar kan moo si gën a rafet penc? Ñun ñu ne ñun ñoo leen gën a rafet penc. Ba pare ñun ñoo leen gën a rafet kër. Maqaam bi mooy bi maanaa kër. Ñun ñoo leen gën a rafet kër. Waaye buur ne wa kam ahlaknaa, bari na bu ñu halakee qablahum leen jiitu ñoom min qarnin ci ay xeet, te hum ñoom xeet yooyu ahsanu ñoo gën a rafet asaasan ay kër, asaasan ay meebul, asaasan saal, asaasan lu ne lu rafet. Asaasan mooy asaas, mooy meebul, mooy loo rafetale sa kër ba mu rafet. Mu ne ñoom ñële ñoo ko gën a rafet lii ñuy fuuf te ñoom dee nañ ko, yéen tamit da ngeen di dee. Wari yan ak gisuwaay, mu ne bu dee xool lu rafet rek la, mu ne ñoo leen ko ëppoon fuuf. Xul waxal ne man kaana ka nekk na fi dalaala ci réer fal yam dudd, maanaam danañ ko mëdd, dana mëdd law ñeel ko arrahmaanu yàlla maddan ak mëdd. Rahmaan mooy faa'ilu yam dud bi, dégg nga, maddan ak mëdd. Xataa idaa raaw ba buñ gisee maa yuaduna la def na déxal leen ko, imma benn al azab muy mbugal, wa imma benn asaata muy bés penc ak la mu lamboo, fa sa yaalamuuna ñoom subaa dinañ xam man huwa, man ana kan huwa moom sharrun moo gën a bon makaanan ci barab bu mu nekk, wa adaafu jundan. Kan moo ëppale ay soldaar tey? Kan moo ëppale ñu koy dimbale tey? Ñun la am yéen? Danañ xam ne jullit léegi la de. Yaa mu ne waaw, ñoom loolu ñuy wax nañ xaar ba ëllëg yamal qiyaam, ba gis yamal qiyaam, suubaa ñoom danañ xam man huwa sharrun makaanan wa adaafu jundan. Kan ana kan moo gën a yées fa mu nekk? Ana kan moo gën a yées nekkuwaay? Ana kan moo gën a yées ndimbal? Kan la tey? Ana kan moo ëpp ndimbal tey? Kan la tey? Julit ñi. Wa yazidu dina dolli allahu yàlla alladina gaa yi nga xam ne ihtadu gindeeku nañ ci gëm yàlla hudan ak njub. Wal baaqiyaatu saalihaat yu des yu baax yi te mooy topp yàlla ak la mu lambool, xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool, wa xayrun moo gën maradan ci delluwaay. Afara ayta moo ndax gis nga alladi nga xam ne kafar dafa weddi bi ayatina suñu aaya yi te mooy alquran te mooy Aas ibnu Waayil, waaye mooy képp ku weddi rek. Wa qaala mu wax ñeel Xabaab ibnu Arat, gannaaw dañuy wax ne aaya boobu li tax mu wàcc Cheikhaani ñoo ko solo, mooy Buxaari ak Muslim. Dañoo wax dañoo jëlee ci Xabaab ibnu Arat, mu ngi bokkoon ci waa ahlu suffa, ku néewoon doole la. Moom nag cuubkat la woon, da doon cuub ñu koy fay. Ma mu ne nag ma ñëw benn bés ci Aas ibnu Waayil di ko fayeeku xaq boo xam ne dafa jaaroon ci suñu diggante, mu war ma koo fay. Mu ne ma yow de du ma la fay sa xaq bi ndale boo da ngaa weddi Muhammad salawaatullahi alayhi. Ma ne ko déedéet kay, waxal ne xanaa nga dee bañ dekkal la kay nga doog maa fay. Boo ma fay tamit de boo dee bañ dekkal la da nga ma fay. Mu ne Aas ibnu Waayil ne ko kon man damay dee te tamit kon ndax bu ma dee tamit dañ may dekkal? Mu ne ko waaw waaw, yow kay boo dee dañ lay dekkal. Mu ne ko waaw kon baax na, léegi man saa ma dee ñu dekkal ma bañ joxaat ma sama alal ji ma doog laa fay sa bor bi.
Allahu akbar.
Seet buur ne afarayta alladi kafara bi ayatina wa qaala mu daal di wax ne ko la utayanna maalan wa waladan. Seet mu ne ko maanaam buñ ma joxee maalan suma alal ja wa waladan ak suma doom ja ak suma doom yi kon fa aqdika. Léegi saa yu ma delloo suma alal ja ak suma doom ja rek après yow dinaa la fay kon bari booba. Buur ne attalaa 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 hamza boo xam ne hamza istifham la ak hamzatu waslu bi, waaye ñu dundi hamza waslu bi bàyyi fi hamza istifham bi ndax attalaa dafa diis, attalaa rek moo gën a oyof. Ñu ne attalaa waa mu ndax Aas moom di wax naan bu ëllëgee yawmal qiyaam buñ ma joxee sama alal ji ma fay la yow kon sa bor bi, mu ndax dafa yër al xaybu, mu ndax dafa xam rek al xaybu lu faddu Am ittaxaza, mu ndax dafa jàpp moom, inda rahmaani, fa Yàlla, ahdan, kóllëre, ci Yàlla joxaat ko alalam ak doom? Kalla, déedéet, li mu wax nekkul de. Waaye sanaktubu, danañ bind, maa yaqulu, la dana ko wax, wa namuddu, danañ mëdd, lahu, ñeel ko, minal azaabi, ci mbugal, maddan, ak mëdd, mooy danañ ko yokk ak mbugal. Te wa narisuhu, ñun Yàlla ñoo koy donn, maa yaqulu, la muy wax, li muy wax ci alal ak doom, yooyu yëpp ñun danañ ko rey, mu bàyyi ko fi. Kon ñun Yàlla ñoo koy donn. Waaye moom ëllëg yawmal qiyaam, wa yatiina, danañu dikkee ñun Yàlla, fardan, moom dong, la maala lahu wala walada lahu. Wa yatiina farda. Seet. Wattaxazu, ñoom jàpp nañ, aalihatan, ay yàlla, min dunillah, walis ku dul Yàlla, li yakunu, ngir yàlla yooyu nekk, lahum, ñeel leen, izzan, di leen ramu. Kalla, yàlla yi mënu tere ñu ramu leen. Yàlla yooyu sa yakfuruuna, dinañu weddi, bi ibadatim, ci jaamu gi leen doon jaamu. Waaw, waaw. Wa yakunuuna, dinañ nekk di leen di ay noon, alayhim, ci ñoom. Alam tara, xanaa gisoo, annaa, ñun Yàlla, arsalnaa, ñoo wàccee, ashayatini, seytaane ya, alal kaafirina, ci ñu weddi Yàlla, ta'uzzuhum, ñu leen di jëqi rek, di leen xiir jëm ci mooy Yàlla, azzan, ak jëqi. Gisoo ki mooy Yàlla ni muy bonee, nga gis ko moom du ci am benn kersa. Inna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Gisoo foofu ñu doon xeex daara yi, xëy rek jël ay biis yëpp si ay nit, bu ñëwee ci yow tas daara ji, xuloo yow, jàpp xale yi dugal, delloo ji Saalum. Gis nga boobu ta'uzzuhum azza, seytaane mu ngi ci ñoom di leen jëqi rek, ñu am xaal boo xam ne xaalu seytaane la, jëf ju bon rek la ñuy def. Koo gis mu nekk ci xaal boobu rek, xamal ne ta'uzzuhu azza, maanaam seytaane moo koy jëqi, moom du gis dara, du xam dara, jëf ju bon rek lay gis. Seet, alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Xam nga ne kuy tas daara di delloo ji daara, yow soldaaru seytaane nga. Waaye yaa ngi bàyyi école ñu fay jàng lu leen neex, waaye fi ñu jàngee Alquran xalaatoo yokku ko, xalaatoo jox leen ay moyens, waaye loo xalaat mooy nañ tas. Te buñ la delloo seen dëkk, lu ñuy wax? Na jàngi école, mbaa nga jox ñu ko ñun ñu koy fay. Wala ña ñëw ci kii mooy seen tappalekaay yooyu, fi ñu dajee, xaw ma nañ ko, bëgg ma koo xam sax, mooy ñi jàpp xale yi noonu rek. Centre mu ngoog, seen centre seytaane yooyu fan lay dajale, ñu ne léegi dañ lay jàngal français, waaye Alxuraan moom bokkatut. Kooku kan moo ko gën a nekk seytaane? Kan moo ko gën a lambaayoo seytaane? Koo xam ne fu ne fu mbaax nekk nga tas ko, waaye fu seytaane nekk nga amal ko doole. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Ñii wax ne Alquran manta atte ndax dafa yàgg. Kan moo ko gën a mën a nekk seytaane? Kan mooy jéq xolam ba di ko xiir ba muy wax loolu? Seytaane. Cettt. Ñii wax ne il faut ñu moderner Alquran parce que jamono moo ko laaj. Anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Alquran képp kuy wax ne dañ ko war moderne, yow yéefir nga. Alquran lan lañ ci moderne? Moderne mooy ñu beesal ko, soppi ko. Alquran dañ koy beesal? Ñoom ñoo war a beesal seen xol ya, seen xol yaa xoomaak. Ñoom ñoo war a beesal seen xol ya. Xam nga ñoom luñ war a wax? Ñu ne nañ jox Alquran àqam comme niñ ko joxee nasaraan si. Nañ ko joxee Alquran àqam. Waaye kay dañoo waroon nangu àq ci nasaraan si, jox ko àq Alquran, ndax Alquran àqu Yàlla la, loolu doon dëgg. Waaye li loolu yëpp ay tappale ya, ay tabax na ay daara moderne fii, ay nangam nangam, dugg na fii, génn 103 daara moderne cam. Léegi 103 daara moderne, ñaata mille ci ay daara français? Léegi yow ngay, yow rusoo di wax sax ay cent, ay nangam nangam. Te nag daara moderne yow dégg ko rek, wala benn néeg nga fay fekk, wala asi miir. Ay benn ku mën Alquran du fa ne, ay tappalekat a fay ne, ñoo xam ne dañu jàng français. Jàngkatu français mën naa guider kuy jàng Alquran? Mën na ko diriger? Loolu mën naa nekk dëgg? Avant 9 heures nga bàyyi Alquran dem jàngi français. Kon kay ñoom li ñu bëgg a wax rek mooy français lañ bëgg a jàng. Kon nañ bàyyi Alquran rek. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Jikko jooju du jikko nit, jikko seytaane la. Seytaane moo koy def ci seen xol ya, ñu bañ Alquran, bañ ahlu Quran, waaye dinañ deete Alquran nekk fi nag, incha Allah.
Fala taajal alayhim. Mu ne bul yàkkamti ñoom mbugal. Gis nga ñooñu def loolu, xam nga ne sax yaa ngi wax ne ñii Yàlla leen war a alak ñoom ñëpp. Alxuraan ne déedéet, fala taajal alayhim, bu leen yàkkamti. Innama, xamal ne naudduhum, nauddu lahum addan, ñu leen di dëxal rek, addan ak dëxal ba ci seen waxtu mbugal. Fàttalikul yow ma bés boo xam ne naxshuru, danañu fang almuttaqina, ñu ragal Yàlla, ila rahmani, jëm ci Yàlla. Fàttalikul bés boo xam ne mboolem ku gëm laa ilaha illallah, yéen ñëpp dañ leen dajale, ngeen naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñu jëm fan? Ila rahmani wafda. Chet tet tet, ñun ñëpp ñu nekk groupe di zikar, lu ñu zikar laa ilaha illallah, fu ñu jëm? Ila rahman, jëm ci Yàlla. Waaw, di yëkkati dara drapeau yi ca kaw, drapeau laa ilaha illallah. Ila rahmani, jëm ci Yàlla, wafdan, ak délégation, mooy mbooloo mu bëree bëri. Waaye wa nasuuqu, ñu màng, al mujrimina, yéeféer yi, ila jahannama. Waaw kay, jëm jahannama wirdan. Gis nga ko, mooy ñun ni ñu màngee ñu dem astaghfirullah, ñu dem aljanna, dem ci Yàlla. Waaye noonu lañ màngee yéeféer ñu dem fan? Jahannama. Wa nasuuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Chet tet tet, ñoom fa lañ jëm ne patax ci biir. Laa yamlikuuna, duñ am ashafaa ramu, illa man ittaxaza, dul ka jàpp na, inda arrahmani, fa Yàlla, ahdan. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ahdan mooy loolu. Mu ne kanam Yàlla kenn du fa am ku la dimbale, ndare boo ka nga xam ne moom jàppoon na Yàlla kóllëre, te kóllëre gi mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. La hawla wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Kóllëre gi mooy ki nga xam ne moom nangu woon na ne xamul kenn ku dul Yàlla, waaye moom yëg na ne amul pexe, yëg na ne amul kattan, Yàlla rek moo am kattan, moo am pexe. Mu ne kooku de mooy mucc. Moo tax nangu leen Yàlla de. Wa qaalu, ñoom ñu ngay wax, ñoom yahudi ak nasaraan ya, ne ittaxasa, jàpp na, arrahmaanu, Yàlla, waladan, doom. Ñu ne Yàlla dafa am doom ndax malaaka yi doom. Buur ne yéen de, laqad jitum, dëgg-dëgg wax ngeen loolu bëgg mooy dikkee ngeen, mooy wax ngeen shay'an, mbir moo xam ne iddan, bu rëy a rëy la, bu jéggi dayo. Baat boobu, baatu Yàlla am na doom, takaadu, xaw na, asamawaatu, asamaanu juróom-ñaar, yatafattarna, di xotteeku, minhu, ci baat boobu, wa tanshaqu, di xar, al arda, suuf, wa taxirru, di rot, al jibaalu, xer ya, haddan, ci mokk, an daaw lirrahmani walada, ndax rek dañuy wootal Yàlla doom. Mu ne toog ne Yàlla am na doom, wala Yàlla am na jabar, wala Yàlla rek nekku fi. Mu ne loolu tuutee tere asamaan xar, waaye tuuti tere suuf xar, waaye tuuti tere xer yëpp rëngi-rëngi daanu mokk, ndax tiit ci baat boobu. Asamaan sax dafay tiit ci baat bi, suuf sax dafay tiit ci baat bi, waaye yow doomu aadama nga ne yow Yàlla am na doom. Laa ilaha illallah. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ah, wallaay ndeysaan, déggoo ko. An daaw, ba ñu woote, li rahmaani, ñeel Yàlla, waladan, doom. Mu ne asamaan ak suuf tudd ko ñu xar. Wa ma yambagi, yelut, li rahmaani, ñeel Yàlla, an yattaxisa, ba jàpp, waladan, doom. In kullu man samaawaati, de lépp lu nekk ci suuf wala lépp lu nekk ci asamaan wala ardi, suuf, illa aati rahman, ndare boo dina dikkal Yàlla, abdan, di jaam bu torox ci kanamam. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda. Sëriñ réewu ko, maqaama réewu ko, buur réewu ko, mbooloo réewu ko, pouvoir réewu ko, ba doo taxaw ci kanam Yàlla subhanahu wa taala nekk jaam. Di xalaat sa bopp. Ñooñu nga doon wax Yàlla ñëpp, illa aati rahmani abda. Allahu akbar. Te buur ne laqad ahsaahum, dëgg-dëgg takk naa leen. Wa addahum addan. Yàlla ne takk naa leen te xam naa seen lim ñoom ñëpp. Wa addahum, lim naa leen, addan, ak lim, ñoom ñëpp laa xam. Te wa kulluhum, ñoom ñëpp, aatihi, dinañ dikkal Yàlla, yawmal qiyaamati, keroog bés penc. Par mbooloo, ah, mu ne déedéet, fardan. In kullu man samaawaati wal ard illa aati rahmani abdan, laqad ahsaahum wa addahum addan, te wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Lépp lu nekk ci ko asamaan ak loo mën a doon, nit la moo xam du nit, mu ne da nga dem yow Yàlla, mu ne mun a roccee ko ba réer, ndax laqad ahsaahum.
Yàlla mu ne man takk naa leen yéen ñëpp, te kenn ku nekk maanaam da nga dikkal Yàlla, waaye fardan, yow kenn. Doo ànd ak sëriñ, doo ànd ak baay, doo ànd ak yaay, doo ànd ak kenn. Fardan. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Hop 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 hop. Dina lijjantiku de bés boobu. Laa ilaha illallah. Hee. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati farda. Kenn ku ne di nga dikkal Yàlla, yow kenn rek nga di taxaw ci kanam Yàlla. Waaw, waaw. Waaw, Yàlla ne waaw. Dama lay laaj, limanil mulkul yawma? Ah, yow yaa ne woon buur nga woon, waaye tey kan mooy buur bi tey? Nga ne xujj xujjaaral. Waaye kan la keroog? Lillahi alwahidil qahhar. Waaw, ñu ne ko Yàlla yow rek la. Moo tax fii buur amu fi, buur buur lu moo fi ne. Waaye buur kenn la, moo di Allahu. Buur ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, wa amilu, te ñu jëf, saalihaat, jëf ju baax, sayaj'alu, dina def, lahum, ñeel leen, arrahmaanu, Yàlla, wuddan, ñu soppante. Ñoom i neen. Ceetetet, dañu sopp Yàlla, Yàlla sopp leen. Dañu gërëm Yàlla, Yàlla gërëm leen. Ñooñu fu ñu jëm? Aljanna. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Zalika liman xashiya rabba. Mu ne nag yawmal qiyaama lu mu tàng-tàng, boo gëmee Yàlla, mu ne yow Yàlla day defal nga kontaan, sopp say mbokk, waaye Yàlla sopp la, nga sopp Yàlla, Yàlla gërëm la, nga gërëm Yàlla, nga dem aljanna. Waaye ki nga xam ne moom fa lillahi alhamdu dafay nekkoon bakkanam bi nekkee fi lu ko neex rek, hop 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 hop, Yàlla laytanii kuntu turaban. Yàlla aka neexoon tey du ma nekk nii, Yàlla defoon ma mooy suuf. Waaye aka neexoon Yàlla def ma xar wala béy, nga xam ne nangam. Yàlla ne déedéet, du ma la def xar, du ma la def béy, nit laa def njaay, nit laa defoon ni la jaamu Yàlla nga bañ. Waaye tey loo fi gis yow la. Fa innama yassarnaahu, mu ne maa jàppandal Alquran bi lisaani, ci sa làmmiñ, yow mi mokkal Alquran. Nee na yow mokkal Yàlla, yow mi mokkal Yàlla, mu ne yow mokkal Alquran, yow du nekkul sa njàmbaar de. Yàlla mu ne maa ko def. Fa innama yassarnaahu bi lisaanika. Yàlla mu ne maa jàppandal Alquran ba nga mun koo jàng, mokkal ko. Kon bul foog dina de du yow. Waaye li tubashira bihi, maa la xamal Alquran ngir nga mun see bégal almuttaqina, ñu ragal Yàlla. Waaye maa la xamal Alquran wa tunzira bihi, ngir nga mun see waaree qawman, ay nit lu dan ñu lankal Yàlla, ñoo xam ne fa ñoo lankal Yàlla, nga waar leen ci. Man maa ko def de, du yow de. Fa innama yassarnaahu bi lisaanik. Mënoon naa nga def nga jàng ba xam te doo mën a wax. Kon maa ko jàppandal sa làmmiñ bi nga mun koo jàng xam ko, waaye man koo wax nit ñi dégg ko. Mu ne maa ko def. Wa kam ahlaknaa, bëri na bu ñu halakee, qablahum, lu leen jiitu, min qarnin, ci ay maas. Waaw, waaw. Hal tuhis, mu ndax da nga fekk, mu ndax da nga dégg, da nga yëg, minhum, ci ñoom, min ahadin, ci kenn, aw tasma'u, wala ngay dégg, lahum, ñe leen, rikzan, riir. Mooy mbaat su ndaw suy riir. Yàlla mu ne léegi am na ñu fi nekkoon ñëpp xalak naa leen. Ba ma leen alakee pare, ndax yow boo xoolee gis nga fi kenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dégg nga seen baat ya? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dégg nga rikzan sax? Rikzan mooy seen deere tuuti yooyu noonu, hu hu yooyu, ndax dégg nga ko? Mu ne ko déedéet. Waaw, xool ko ci nit. Nit bu dee diw bu doon dox di def, nga dégg muy wax di kurukur def lépp, nga jékki-jékki mu nekk ci néeg, ñu ne diw dee na. Ana mu robi nañ ko. Nga ñëwaat ci néeg bi, hal tuhissu minhum min ahad? Nga ñëw ci néeg bi xool, gisoo kenn. Ana diw dem na. Aw tasma'u la, mu ndax baatam ya, mu ndax yaa ngi koy dégg? Rikzan. Déedéet, déggatoo ko. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin? Ñu ne déedéet. Aw tasma'u lahum rikzan? Ñu ne déedéet. Kon Yàlla moo mën a xalak. Ku mu xalak doo doo fi ne, say mbir doo doo fi ne, dootoo wax, dootoo jëf. Yàlla na Yàlla may ñu dégg topp. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Jaay Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla déggloo ñu Alquran, may ñu njub Alquran, barke Alquran, teraanga Alquran, leeru Alquran, ndamu Alquran. Yàlla na Yàlla may ñu ko. Ndamu Alquran, Yàlla na Yàlla may ñu ko. Ndamu Alquran, Yàlla na Yàlla may ñu ko. Aji dem jooju dem, Yàlla na Yàlla xare ko aljanna. Yàlla na Yàlla xare ko aljanna. Yàlla na Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Yàlla na Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Yàlla na ko Alquran ramu.
Yal na ko Alquran ramm, yal na ko Alquran teeru, yal na ko Alquran teeru, yal na ko Alquran teeru bi jaay Seydina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin.